Ngi bëgg naaj tuuti. Wante Yàlla ak gor yu baax yi fi ñëw ngir wéttali ñu ci bëccëgu tey bi jar na atu Yàlla. Ndax amu ci kenn ku ñee nit tabarkalla. Ñoom ñépp seen waajur yi boroom mi barke lañu te ame wuñu barke aada, barke xaqiqa lañu am tabarkalla tabarkalla. Yàlla jëm kanam. Ñi fi teew te teewal fi tariqa yi ci des ak ñi teewal tariqa bi nu nekk, nun ñépp noo bokk fu nu jëm. Waaw, fa nu jëm mooy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Yal na nu Yàlla tas ci barkeem te Yàlla nandal nu ci leeram. Te doom yi fi nekk te méngoo daara yi, yal na Yàlla dëgëral leen te dëgëral leen ak xaqiqa, jox leen seen barke waajur yi, jox leen seen barke maam yi ak tariqa bu ñu manti bokk. La góor gi Ousmane Touré waxoon, wax ko Serigne Babacar Sy ci kanamu Alaaji Malick Ndiaye bu Thiès, ni ko jaaxal na ma waxtu woo ma defloo istixaara, damay gis yitte sa doom Seyid Cheikh Ahmed Tijani, damay gis yitte jaxasoom ak tariqa yi ci des, jaxasoo ijabi, waaye waxuma jaxasoo salbi. Wante fekk na góor gi ni ko démb la woon, mu ni ko daje Ñooro ba kenn wutewu ko woon. Waaw, daje Ñooro ba kenn wutewu ko woon. Waaw, ba ci Mam Maxtaar, Mam Maxtaar Penda, ba ci Mam Maxtaar moom la ñu tudde Serigne Cheikhu. Ñu bari xamuñu ni Serigne Cheikhu Maxtaar la tudd. Ah, xasida ba ma ca defoon yaa ko bind yow mi. Waaw, Maxtaar la tudd, waaye ñemewuñoo tudd turam ndax góor ga dafa ñàngoon. Maxtaar Penda. Waaw, ndax dañu wax ni dafa bokkoon ci mag ñi takkoon suñu mbokki jinne yi. Tabarkalla tabarkalla, am ci njaboot. Njaboot yooyu ñun am nañ ci ñu nu xam, am nañ ci ñu nu xam, ñu nuy seet si waxtu wu nekk. Yàlla xam na ko. Boo masaan dem Paris fekk fa xale, ku ma ci gis nga beru rekk, jàpp sa njàmbur, doon nangu wax ak kenn. Bu ma ne waaw kii moom lu ko dal, ñu ni waa kër Maam Maxtaar ko seet si ca Paris. Te dëgg la, fu ma dem ñu ñëw. Waaw, barki dem rek la ma Pape Malick di wax ne ana ki ci gënoon a tëxët te daan daaneel assiette yeeg di toj verre yi. Ma ni ko léegi màgg na. Ma ni ko léegi màgg na, yooyu yëpp bàyyi na ko. Waaw, waaye dañu tàng jër nag, wax dëgg Yàlla.
Léeg-léeg nga commencé nelaw defe ni yaa ci nekk, ñu ñëw dóor sa palanteer ba. Wal quraan al azim di la woo dugg sa biir néeg te doo xam fu ñu jaar. Waaw, ñu ngi fi di sunuy bokk di nu dimbale. Wax dëgg Yàlla nu ngi leen di sant. Waaw. Ah, am na ci ñu xaw pànk si lëf, waaye am na ci ñu lewet doom. Tabarkalla tabarkalla. Waaye ñu sopp kër gi lañu. Waaw, ñu sopp kër gi lañu. Mën loo ci dara, moom dal duñ la bàyyi guddi nga nelaw. Yàlla xam na ko. Ñëw di wax di soow sa biir néeg, loo ci mën. Bu mu neex leen ñu teg, bu ñu tukkee nag nga am jàmm, waaye bala ñoo jëkki ñëw ak bagage kërëng kërëng kërëng, ma ni ay wallaay ndeysaan. Mais bu njëkk ba ñu gënee di ndaw kay kenn du denc dara. Waaye dafa Malick mi bi mu ñibbisee voyage ni ma wax ana ki daan toj suñu weer yi, ma ni ko màgg na léegi, ma ni ko bàyyi na ko léegi mi ngi kàllafe tabarkalla tabarkalla. Wallaay ndeysaan. Te dañu daan toog rek jékki-jékki dégg yépp ni kërëng kërëng kërëng, yépp toj. Yoonam surtout Mam Maxtaar la, Mam Maxtaar Pend. Waaw, moo daloon ca Bulel. Waaw waaw waaw, ca guy ya ca Bulel, waa këram yépp nga foofa. Ma wax la ko, Bulel du palaasu caaxaan. Waaw. Dund na 120 at. Bi muy dem bàyyi na doom buy nàmp. Mu mel ni kon nag mu mel ni kon daje Ñooro ba am na solo. Barke ba ca génne, Yàlla nu ca Yàlla sédd. Tabarkalla, toogaay metti na ci yi jamono. Te am na ku ma koy wax ci suba ni ma man de Tijaan yi dama jaaxle. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma koo gis ma ngay tawat ay óomam walla ay tànkam. Li ma lool lu ko sabab? Ma ni ko xanaa jàngoro jamono. Waaw. Ma ni ko sama borom dina ko faral di def. Waaye rek Sidil Hadj Malick daf daan wax, bu la nee ana waa dëkk ba, nga ni ñu nga fa. Mu ne naka mbay ma def? Nga ne ko dugub ja yëpp dee na. Mu ni moo tane woon nit ña dee. Ba tax na jaamu Yàlla lu mu téye ba mën a dal am na. Nit ñee dalul rekk. Waaw, nit ñee dalul, waaye jaamu Yàlla lu mu téye ba mën a dal am na. Nit ñi rekk ñoo dalul, waaye jaamu Yàlla lu mu mën a téye ba dal am na. Waaw. Mu mel ni kon nag ñu bàyyi ci xel. Xam naa ki nga yéenewul jàmm sax nga defal Yàlla may ko jàmm.
Ki nga yéenewul jàmm sax nga defal Yàlla may ko jàmm. Ndax itam doomu aadama bariwul doole, Yàlla rekk moo bari doole. Su ko defee boo jàppee ci loolu dinga maneeg say dëkkaale, waaye boo jàppul ci loolu nag doo mën a maneeg say dëkkaale. Bu ko defee su dee wàllu daara yi, tabarkalla tabarkalla, la ma waxoon Cheikh Mohammed Namir el Khatib, fekk ma dem Makka di jaar Liban gis ko, ma ni ko waaw góor gi, kañ ngeen di amaat l'islam bu baax? Mu ni ma yéen lañ ciy xaar, ndax ngeen ñëw islamiser nu. Waxin la, ndax ca ñoom la l'islam jóge, waaye itam rekk maa ngi koy won ni ko nawunu leen. Waaw, moo tax ma ni ko kañ la seen lislaam di baaxaat? Mu ni ma nu ngi leen di xaar, wala nu ngi xaar pakistanais yi. Nii la ma ko waxe. Wax naa ko Abdou Diouf mii, mu ni ma te moo jëkke ci nun. Waaw, te moo jëkke ci nun, ndax nit ku ñuul moom amul jikkoo coloniser kenn. Looloo tax tabarkalla tabarkalla. Fekk itam ñuy waxtaane wàllu tariqa, mu ni ma nag tariqa ay israiliyaat rekk la. Mu ni ma dangeen ko war a bàyyi. Ma ni ko defe naa danga ko jàngul. Ñu di ca soow di ca soow di ca soow ba benn bés benn àjjuma, mu ni ma dama bëggoon nga may ma werd. Ma ni ko ay ca tabarkalla tabarkalla. Ñeent lañu woon, ku ci gën a baax sa moroom nga ni kii. Ñoom ñépp nit yi xam-xam lañu. Jël ma ngan gu yàgg, ñuy werante ci wàllu tariqa bu mujj ñu teg ko ci suuf, xam ni pexe amul. Mujj nag ñu daanu si ci ni dañu dégg ni kilifa yi fii ay polygame lañu. Ma ni leen dafa xaram. Ñu ni déedéet, wante dafa xewwi. Maag ñoom maag ñoom ba ñu ni ma mbaa góor gi bokk ci woon moom. Man leen ah kay, polygame la woon. Ñu ni nag duñ ko dégg. Kilifa bu am xam-xam noonu toll noonu bëgg nekk polygame, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Dama mujj dema dem ba jox leen dëgg, ni leen waa wax ngeen dëgg, ndax ma am jàmm. Nanguwuñ ca dara dara. Ma ni leen sharia bi dagal nañ ko, ñu ni bu ko daganalee xew wi na rek. Waaw, benn jabar daal doy na sëkk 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 sëkk, waaye ñaar ak ñett ñu daal nangootuñu ko. Ma wax wax ñu lànk ba tëdd ca naaj wa. Ah, ma xam ni comme am naa ci ñoom ñu reconnaître tariqa, bu ma insister du baax, ma fa leen rek waaw baax na, suñu demee rek jéem a sàkk pexe.
Ndeysaan. Wante góor góor yu baax lañu nag. Ah, ñaar ña gaañu nañu. Wallaay ndeysaan, ñaar ñaa ca des. Ah, moom ana ku gaañuwul? Ana ku gaañuwul? Wa ayna rijalun qad arafnahum thamma. Ah, wa ayna rijalun qad arafnahum thamma. Mim yëpp bi ma defoon ci sama sëriñ, sëriñ Mama Lo, ndax dafa ma jàngal alxuraan, dañ ko tàggee ndeysaan. Walamma ataana annaayu walxuznu qad amma ala annaasi id amsa, ala annaasi id amsa ila qabrihi mamma. Mama Lo. Walamma ataana annaayu walxuznu qad amma ala annaasi id amsa ila qabrihi mamma. Góor gi Mama Lo tabarkalla, moo tax ana ku gaañuwul? Ana Sëriñ Alioune Guèye, ana Sëriñ Cheybatu, ana Sëriñ Moussa Niang, ana Sëriñ Babacar Sy, ana El Hadj Mansour, ana El Hadj Abdoul Aziz, ana El Hadj Mahamadul Habib, ana Sëriñ Birane Sarr, ana Sëriñ Jóoba, ana ñi ci des ñépp faf, ñépp dem nañu tabarkalla tabarkalla tabarkalla, kenn desatu fi. Waaw, moo tax ñoom itam ñaar ya dem na wacc fa ñaar ya. Waaw, tabarkalla, mu mel ni noonu rek la mën demee. Ah, bu dul woon la ca gannaaw mu ñaaw, waaye la ca gannaaw moo ca dalal xel. Yal na nu Yàlla def ñuy njabootu yonent bi rek abadan, ci zaahir rek ci baatin, te Yàlla sàmm nu. Dañu ñëwoon ci dëkku barke bi pour waxtaan ak yéen, ak itamit yëgal leen rek xew-xewi jamono ak lanu ca dégg ci wàllu philosophie ak lanu ca dégg ci wàllu diine. Ñëw itam rekk ngir yeesaat, ñëw itamit pour seet nu ñuy organiser gàmmu gi di ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw. Waaw. Ah, ak itam di leen fàttali, waxoon nañ leen ngeen wut li ñoo tuddee fondation, waaye mu bañ nekk bu façade. Ak itam ngeen def jàkka bu souvenir. Jàkka Sëriñ Babacar nag maa ko defar, kon sama loxo ci biir. Waaw. Bu ko defee bokkul ak seen jàkk souvenir bi. Waroon na koñ bu ne ngeen def fa jàkk souvenir. Lu muy wàññi? Lan lay wàññi? Waaw. Jàkk Sëriñ Babacar bi plan bu jëkk ba waa kër góor gi Ablaye Gueye ka defoon, waaye plan bu mujj bi nag Kole moo ko defal. Maa ko ko sant. Mu ni ma dafa war niru borom, te borom dafa simple. Mu ni ma te bii plan bu jëkk bi plan yéene la, plan yéene la. Waaw, mu ni ma rëy na trop. Mu ni ma plan yéene la, te plan bu woyof lañ ko war a defal moom. Ma ni ko kon boye boo nga defar ko, mu defar ko. Ñu tabax ko ba fii mu tardé.
Bi mu tardé, bi ma Abdou Aziz waxee ni nañu laaj pour defar ko, ma ni ko bu ñu koy laal kër gi di éclater. Ma ni ko pour des raisons mystiques maa la ko wax. Ni ko nañ ko bàyyi, buñ ko laajal mukk. Mu ni ma buñ ko laajalul góor gi dafay laaj. Ma ni ko ñu jox ko. Ndax muy wayjur nag loolu duñ ko ko tere. Muy soow di soow di soow di soow ba ñu ni ko ay ca. Waaye lanu waxoon dikk na. Lanu waxoon dikk na. Waaw. Moo tax di ca xeeb sunu wax nag ëpp naa def. Waaw, ma wax la ko. Waaw. Lépp lu aju ci Sëriñ Babacar di ca xeeb sunu wax ëpp naa def. Ma wax leen ko nag, parce que am na loo xam ni du noonu. Waaw. Am na loo xam ni du noonu. Mu mel ni kon nag sunu jàkka la, noo ko moom. Te itam li ma leen waxoon ni bu ngeen ko defaree ba bu tawee du ngeen tooy rekk baax na. La ca des bu sëtaat yi ñëwee mottali ko. Man leen ndax liggéeyu diine noonu la. Maa ngi ciy waxtaan ak Haj Mansour bu Serigne Moustapha bi mu fi ñëwee. Ma ni ko lu ngeen tëral bu leen ko yàkkamti, ndax liggéeyu diine kenn du ko yàkkamti. Mu ni ma am nañ ci leçon bu doy, ndax fële ca Makka fa yonent ba rëddoon ba léegi kenn àggu ci, te yitteem la woon nag. Mu ni ma waaye ba léegi kenn àggu ci. Ma xam ni kon nag rekkit bañ ci xeeb sunu kàddu baax na. Waaw, te maa ngi koy waxtaan ak gan gu ma am gu jóge foofa. Mu ni ma soo fa ñëwee doo ko xàmme, ndax liggéey yañ fa liggéey. Ma ni ko dëgg la, waaye bàyyil xel ñaari yëf: méditation bokkul ak émerveillement. Ma ni ko méditation moo am priorité. Ma ni ko mais émerveillement yonent bi tudd ko mukk. Waaw, ne ko nu yem Paris. Ah waaw waaw, kon nu yem Paris mbaa Londres. Waaye yonent bi méditation la jox priorité. Te it Yàlla nangu boppam. Moo tax ñu jàngal la ni la boo dee teewlu, teewlul Yàlla ci boppam. Ah, boo dee jaamu Yàlla, teewlul Yàlla ci boppam, bul teewlu yonent bi lu dul nga nasax. Boo nasaxee ba jaruloo dara nag, booy boo teewlu yonent bi. Waaye boo nasaxul rekk teewlul Yàlla, ndax moom moom. Ah, Maodo ko wax de, te mi ngi ko jële ci mag ñi fii, te mag ñi fii lu ñu wax rekk dëgg la. Boo demee nag ba amuloo benn kattan, nga soog a teewlu yonent bi. Boo demee dem ba mel na parental nag, booy boo teewlu sa sëriñ. Waaw, sa sëriñ troisième position lay jël. Waaye booy teewlu piir, teewlul Yàlla. Ñu ni ko kañ, naka nga koy teewloo? Mu ni man nga ko teewlu ci barab yi mu tabarkal la wone autorité am, te mooy bés bi ñu koy fekki, ñépp taxaw ci kanamam. Liir du des, parental du des, màggat du des, xale lu góor du des, góor du des, jigéen du des. Yonent yi di lox, malaaka yi di lox, mu jékki-jékki ni dañar ci seen kaw, taxaw xool ñépp, ñoo xam ne huwal malikul aala. Waaw, booba teewloo noonu rekk mu baax.
Waaye boo ko deful nag àdduna tukki. La sunu mbokk Ndar ma waxoon, nee ñu bis pénc ma dafa taxaw, ñépp ñëw ci Yàlla. Doomu Ndar ya nit ñoom duñu buux buuxloo, ni ñu nga jëm Firdawsi dañuy sangu ci. Bu ca gannaaw tàkkusaan ñu ñëw fekk ñu fa kenn. Benn malaaka bu ndaw lañ fa fekk muy fore stylo yeeg yu kenn xamul. Benn waay bu tëxët waaxu ñëw ni ko di sow ak moom rekk, malaaka mi daanu ci suuf di ree ni ay nit ñi leen ñoo tëxët, yéen fu ngeen nekkoon? Mu ne ko waaye yow xam nga dangay malaaka mu ndaw moo tax nga dinu laaj. Wallaay ndeysaan, dangay malaaka mu ndaw moo tax nga dinu laaj. Waaye dañuy soowee nag ndeysaan sunu borom taxaw ca balcon ba laaj malaaka mi ni ko lan la, mu ni ko man kat ñi dama xamul fu ñu jóge. Jékki ba yëpp sotti rekk waa ji dal di waaxu tagal bone bi ñëw ba ci suufu balcon bi ni ko sunu borom ni ko sunu borom nun la waa Ndar. Mu ni ko sant wa, mu ni ko sow la sow. Mu ni ko waay yéen fu ngeen nekkoon? Mu ni ko waay nun boox booxlu bi lan doon bañ, nu nekk ca dex ga di sangu rek ba nëga ni. Mu ni ko waaw nanuy def nag? Mu ni ko nuy def kay xam nga ko, ndax nun sonn nanu te it bëgg nanu reposer, nga bàyyi nu rek nu dem aljana. Ah, sunu borom ni ko loolu de fi sës. Mu ni ko gis nga yow ku baax nga rek. Mu ni ko waxoon naa ko gaañ, waxoon naa leen ni moom amul benn difficulté, moom daal ku baax la rek. Waaw. Ba noonu la ñu duggee ñoom daal kenn laaju leen dara. Xanaa sunu mbokki Baay Faal yi ñoom it kenn laaju leen dara, ndax dañu jàng ci téere Imam Ghazali yi ni am na malaaka yu mel ni ñoom, ñu tudde leen al malaikatul muhayyama. Waaw, mooy ñi Yàlla wonoon al aqlul awwal. Waaw, moo tax malaaka lañu yu amul benn discipline, parce que nee ñu li leen Yàlla.